Àdduna dafa toll woon jamono joo xam ne dafa lëndëmoon këruus. Nit ñi toppatuñu woon njàngale ma maam Ibrahima alayhi salaam jàngale woon. Nit ñi tàmbali di jaamu ay yàlla yu dul jeex. Lépp lu ne ñu utal ko yàlla. Ngelaw li, xaalis bi, géej gi, lu ne amoon yàllam. Ku masaan am doom bu jigéen bu juddoo dangay gas suul. Rayante gi bari, mooy yàlla gi bari. Yàlla wàcce ci àdduna biddéew ngir mu leeral. Biddéew bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad la ab milliard ak lu tof topp jamono ji. Waaye Muhammad moom, ba ko Yàlla ne yow laa tànn, mu war a wax ak nit ñi, yombul woon. Màkka ga mu dëkk, Màkka ga mu juddoo, mu fekk fa ay kàngam yu am doole. Kàngam yi sonal ko lool, lu ne ñu nar ko ko won. Moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen: bu ngeen tegoon ci sama loxo bi weer, teg ci beneen bi jant bi, du tax ma wàcc ci yoon wi ma borom bi subhaanahu wa taala sante ma tegu ci. Kan mooy Muhammad? Nan la wootee? Lan la daj ci woote boobu? Loolu lañ leen di indil ci seen série bii tudd Muhammad.